Léegi la politique autrement, ñu féliciter président Gëm Sa Bopp. Parce que bakkan kenn mënu koo fay.
Ah, c'est vrai, surtout.
Te kenn tam mënu koo jënd. Nit ku ne ah da nga am njëg waaye amoo njëg. Parce que nit la, nit mënul weccoo ak xaalis. Doom Mantulaay, nit mënu koo weccoo ak xaalis.
Déedéet, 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 bakkan.
Voilà.
Déedéet.
Nit nag, nit teraanga nit lañ koy weccoo, ndax dañ naan la nit kenn du ko supp, kenn du ko togg. Leen rek ngeen mën a defalante ci ay teraanga. Nit ki nekk ci ay jafe-jafe nga taxaw yii rek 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 mooy àdduna. Waaye bàyyi sa ngëm-ngëm nga ñëw ma jënd la. Yow li nga gëm Mantulaay ne ci mu nekk sa ngëm-ngëm, moo xam sa diine la, moo xam sa tarixa, moo xam sa ngëm-ngëmu politique, ba ci sa ngëm-ngëmu famille. Ñu ne la yow ci liñ la yar bàyyi ko, nga ñëw ma jox la tant de millions wala de milliards te nga bàyyi ko. Li nga waxoon yëpp dañoo bëgg nga wannaat ko.
Ci gore.
Li nga wàccu woon ni kii dama koo wàccu, wàccu naa ko.
Yow jël ko nga wannaat ko yow.
Ñu ne la xoolal sëggal nga wannaat ko. Noo def sa njaboot gi am ñu bañ. Génération bii nag nga xam ni juguma di ko lim ne dafa am génération bu bees. Nit ñi am ci ñoom yaakaar. Ah, politique boobu nag la ñu gis ci président Bougane Gueye Dany.
Vraiment.
Ñenn ñi dem nañ ba naan waaw dafa waroon yem ci social bi rek bàyyi politique, ndax ëttu politique bi dañ lay sosal, di yàq sa der, dëkkal la foo dëkkul, di la xas, di la saaga, ñeng ñeng ñeng. Lii Bougane Gueye Dany def, yëkkati lu tollu 10 million ci xaalisu boppam dimbalee ko ñi loru, ñi loru bokkul ak rajo bii nga xam ne nag même bu dee sax dañ fiy liggéey ak ma koy tànc bis bu ne naan ko kër gi santul Gueye it, su ko neexoon suba mu tëj ko ñu dem wuti feneen liggéey. Ñun tam dañoo yor suñu métier. Mu ne ko woon ràpp rek ñu wuti feneen. Mu ne ko ràpp bu ko defee it askan wi am leen miti, ndax nag boo bëggee dégg dëgg nag télé ak rajo askan waa ngi fi. Dégg nga loolu, dégg nga loolu yow doom.
Waxuñu ko de, askan bee ko wax.
Mu jël 10 millions ci poosam dimbalee ko ñii lorule.
Seen i njaboot.
Waaw. Defal defal leen. Seeti nit ku ne ci dëj rek da nga koy defal. Léeg-léeg nga dem ci dëj ñu ne la kilifa gu ne ñëw na fi, waaye gis nga sërif yi ma la gisee. Li teggee ko ci man ci tiis. Sama xol daa sedd. Ndax am na ñu doon wax ne sax doo fi ñëw. Kii dafay mën a indi Bougane. Kilifa gu toll ni Bougane kii dina ko indi fii ci suñu tund yi. Nga ne ñul met gaare say oto wàcc. Dégg nga loolu, politique bii nag la ñuy woo gaay yi. Woowuñu gaay yi ci jëfandikoo askan wi, waaye askan wi ci boppam di gis seen bopp ci seeni leader, seeni autorité. Nit ñi dañu war di gis seen bopp ci yorinu réew mi.
Mënoon naa toog fa mu toog yónnee 10 millions am de, yónni kenn mu dem jóbbal 10 millions.
Kon nag.
Waaye dafa sol dàllam, kenn ku ci nekk.
Kon nag.
Fu mu nekk di victime, mu sol dàllam dem jaale ji sa njaboot.
Joxe 10 millions.
Ku ne mu jaale la.
Kër Massar, Yëmbal, Cambérène, Parcelles Assainies ak Médina.
Waaw.
Yemu ca weekend bi Bougane Gueye Dany nga jëm Bignona ak Diaobé. Ngir dem jaale ji.
Incha Allah. Kon moom weekend bi lay dem foofu. Bignona ak Diaobé.
Waaw.
Weekend bii nii.
Waaw, weekend bi kay. Weekend bi politique boobu daal, waaw, ñun moo ñu gënal politique bu vaar. Toog fi nga toog di xastee ka saaga. Yéen mën ngeen daaw da matul sax daaw ngeen rafetlu liggéeyu des médias bay bëgg a dee. Suñ leen ne sikkundiig sikkundiig ni gën a jommal na la ngeen di subile, tey ngeen ñëw taxaw di saaga.
Ñu tam.
Waaw, tëjal sa gémmiñ. Xanaa yéen tey ngeen bëgg ma tëj sama gémmiñ gi bi ngeen demee ci mburu. Yow raa bi nag depuis Italie, waaw, maa ngi nuyu Zal Ndiaye. Yow moom bu leen dee, waaw, dinañ wax fan lañ xamante ngay vidéo noonu ndax soow. Yow raa bi, yow laay wax, yow raa bi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu wér waraa bi. Waaw, foofu laa yem, dégg nga. Léegi kon Dani Guèye nag waroon na tey ci àjjuma ji balaa génn ma wax ko ay quartier yu mu war a dem seeti.
Fan? Ca Bignona ñoom ak Diaobé.
Déedéet, fii Dakar balaa muy dem.
Ah, balaa muy génn Ndakaaru.
Damay bañ kat li mu yor balaa moo ñibbisiwaat mu jeex.
Du ko àndaale moom. Fi mu toll nii bu génnee moom du ko ñibbisiwaale.
Ci biti xaaral sax mu dugalee tës bi sax dama koy woo ci suuf ne ko balaa ngaa dem daal nit kenn du ko topp ba mu sës. Dafa fekk topp ñu ba mu sës.
Heure bi taru la.
Waaye yow dégg nga yow. Baara dolli Mbàkke ngi nii li nga daj ci soow Tuubaa gee mburu dajo ko ci boulangerie, dégg nga. Léegi daal i waaw kay, ah dégg nga, ah léegi nag wax ji dëju na nag. Waaw, kii nee na ma Cheikh Xataab sa xalifu maam Cheikh na Cheikh Mahfou Aydara Karara Aydara Chérif ma nga Daaru Xayri, Daarul Xayri googu mu ne nag bëgg naa président. Non, man Bougane Gueye Dany damay dagg tës bi woo ko. Bii moom
Waaye xam nga lan la yow te doo ca topp nag.
Est-ce que du ma ci mujj topp sax?
Bu yeggee nag ca caravane ba ngay topp.
Voilà, waxeertu Aydara Chérif waxeertu yéenay gaynde de, kenn du leen jëm naa ni. Barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi nag Bougane Gueye Dany fii ku nekk dugal na turu mbokkam boo war a jaar ci sa demu Casamance googu. Ma ni dugal naa de, ñu ngi nii. Voilà, Cheikh Xataab, dégg nga loolu muy sama xalifu maam bii. Waaw, Cheikh na Cheikh Mahfou Aydara Chérif. Ah, kii sax nee na pare na pour gunge président Bougane Gueye Dany di. Très bien, ma doomu baay bi Aydara Chérif. Léegi kii non, lii moom dama ci ñëw dellu si waat.
Kon léegi daal Chérif yi ànd ak moom.
Waaw, Moussa Fall, waaw, Fatima Dieng, Bara Dolly, Mbaye Jaxate, Ichar, waaw, Yande, ñëpp nee na ñu ngi félicité Bougane Gueye Dany.
Mbaye Jaxate sama xarit bi campé na.
Mbaye, tey la anniversaire sama yumpaañ bi. Waaw kay, waaw, Kumba Daabo ñu ngi félicité Bougane Gueye Dany. Voilà, Cikito Mbaye Fadia, waaye nit ñi kontaan nañ waaye.
Réew mi kontaan nañ de.
Ñun daal lii lañ bëgg.
Vraiment.
Jël sa alal daal di joxe. Loolu day tax bu ëllëgee bu ñu lay dénk nit ñi dinañ xam ne kii soxlawul suñu xaalis. Ba mu yoree alalu boppam la ko jël di ko séddoo ak ñin.
Te di ko maye boobu duggagul ci politique.
Fàttali ko wuñ foo mës a jëlee 2500 may ko seen waa koñ. Dégg nga loolu.
Man ku ma déggal du dugg ci yow.
Moussa Ndiaye nee na ma.
Ku ma déggal.
Moussa Ndiaye nee na ma sama diggante ak Sow naa ci def. Non, Sow mi damaa xam ne li nit ñi daj ci mbiram. Coalition du siècle. Nañu dem, xam nga maa ngi junj. Bañ demee siège Pape Diop ca guddi ga, résultat yi di génn. Programme bi Tahirou Sarr xam na programme bi. Maa ngi nuyu sëñ Moussa Nawel Mbacke Balay sa damay junj dong programme bi nekkuloon bu fa ñëwee ñëw tëdd de. Programme bi neneen la woon. Lu xew ci diggante siège Pape Diop ak Point E. Sow daa yàgg nax nit ñi. Yow raa bi nag lundi laa lay jox rendez-vous incha allahu rabbi, ma wax nit ñi fi ma la xamee. Zal Ndiaye maa ngi lay nuyu, nuyu naa Zal Ndiaye. Léegi ki fi ñëwoon ne soldaar yi dañ koy topp Mantulaay. Lii tamit moo gën a garaaw mburu ak sow.